Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Baye Niass. Jërëjëf Maam El Hadj Abdoulaye Niass. Jërëjëf Maam Assou Diankha. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di ziyaara kenn ku nekk ci jëmmam ak turam, di si jiital suñu baay, Baay Mouhamed Jim Baro, di ko ziyaara, di bég ci teewaayam. Ñu ngi fi teewoon ak suñu baay Imam Alhaj Thiam, waaye ñooñu buñ leen tuddee nuyu leen, nuyu nañu waa dëkk bi yëpp, bawuñ kenn. Sëñ Mbay, jërëjëf, yow ak mboolem zakir yi, Alaaji Moodu, jërë ngeen jëf. Lii rek mooy dundu Mawlana Cheikh Ibrahim. Te bàyyi mooy lekk gi gën a neex, gi gën a mën a rafetal yaram, radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf. Xam nga dëgg boo koy kafe day dëggal boppam. Man loolu laa gis ci yëf yi. Keroog dañoo programme bi biñ pare, ma ne ci weeru novembre bii la Cheikh Ibrahima gën a àddina, indi 8. Bëgg naa bu indi 8 jotee, yéen mbokki taalibe yi, ñu dajee suma kër, ñu waxtaane Mawlana Cheikh Ibrahima. Ma ne sëñ Mbay, nga tuddal ñu Yàlla. Alaaji Moodu ne def naa rajo, sama rajo yi dinaa ko indi. Man bi muy wax ne def naa rajo, man xalaatuma sax lu war a def rajo. Dama jàppoon dañuy dajee salle bi rek, zikar benn 10 minutes rek, après waxtaan Cheikh Ibrahim. Ndeke mbiri bàyyi bàyyi ak naan ci làmmañu Cheikh Alaaji Moodu du noonu, du noonu. Ki la ne wa zamani fi makaani wa makaani fi zamani, mbiram xajut ci. Xam nga ne waxu gëlëm xajut ci néeg de, waxu gëlëm xajut ci néeg. Moo tax lii mooy Mawlana Cheikh al Islam. Mawasu Jànqa, waaw, gaañu la koy jox ba leen rek. Maam Astu Jànqa, li tax Serigne Mbaye ma ne la way ko, wax nga dëgg. Yow Maam Astu Jànqa moo la indil bàyyi ba pare, Maam Astu Jànqa mooy sa sëriñ. Waaw, Maam Astu Jànqa lim fi indi kenn indiw ko fi. Kim indi la jigéen ñëpp doon wër, jigéen ñi doon góorgóorlu ci seen sëy yi yëpp, ki Maam Astu Jànqa indi moom lañ doon wër. Danaa ci indi tegtal. Maam Astu Jànqa la Maam Alaaji Abdoulaye seedeel ne bu indiwut ci kër gi ku ma mën a donn dëgg-dëggi ndono, keneen di ko fi indi, parce que jigéen ñi sëy ci kër gi kenn melut ci ni moom. Benn misaal laa lay jox ci loo xam ne ku xam jigéen gu ni mel ci tey jii, tey jii, man de xawma ko. Jigéen joo xam ne danga bëgg sa borom kër di lekk lu neex, mu di la jaral ngay jaay say takkaay di ko jëndal yàpp di ko toggal, ba bis boo ayewut nga fexe ba amal ko yàpp, làqu ko ca sa wàlla di ko ko toggal, mu xeeñ sa wujj wi xaye, sa wujj wi xaye dem poñe sa borom kër, ne ko nii ngay def rek di jaar ci ginnaaw di jox Asu Jànq lum togg, nangam nangam, ma nga nële di togg te la muy togg joxuma ko, ma togg ko nangam nangam. Maam Alaaji waxut ki ko wax ne ko déedéet joxuma ko de, waxut ko loolu de, daf ne oole ma Asu Jànq. Mu woo ko, mu ne ko la ngay togg demal nga teggi ko nga indil ma ko. Mu dem fekk yàpp waa ngi bax ñorogut, mu teggi ko ca taal ba indi ko tegal ko Maam Asu Jànq. Mu ne ndaw si ana bool bi nga indi? Mu ne nii, mu ne Asu Jànq yakkal ko sa wujj. Mu defal ko ko ci wujjam, ci bool ba. Moom Asu Jànq ànd ak kawdiiram nga kaleeram nga dellu ci néegam ak muñ ma. Moo tax nga ne ko yaa muñoon ba jooy waree. Wax nga dëgg, Thérèse mooy baay. Moo tax moo muñoon ba jooy waree. Maam Asu jar naa jërëjëfal de. Li mu def ci lu mel nii, li ma ci mën a nettalee bari, radiyallahu taala anhu. Waaye fu xut bu war a gane foog mu do fu mu mën a ne. Loolu moo tax Waaw, ndax bi maam Asu bëggee jaaxle ci mbiram te dafay jàngale rek, yéen ñëpp jot ngeen ci taarix bi, bàyyi na ko sama ndey, yow bis bi nga doon yóbbul sama baay ndékki ci àll ba fa kastalu bay daanu, dégg nga, sa bool bi nga enu woon def, dégg nga ko, ndékki la tuuruwut, nga naan jërëjëfee Alaaji Abdoulaye Niass, seel wàllu Yàlla moo am solo. Lii de tey bu tuuru woon sama wujj yi danañ ma reetaan. Booba ñaata weer laa am si sa biir bi? Maam Asu Jànq ne ko booba de nangami weer nga xam. Mu ne ko man mii maa xawoon bool ba, yaa ngi gërëm sama baay Alaaji Abdoulaye. Kii fawut de, dafa liggéey de. Maam Asu Jànq ma ne kafut, dafa liggéey. Kon boo ne jigéen ñi nañ roy ci moom, ku roy ci moom rek sa sëy baax. Waaye lum góorgóorlu góorgóorlu bu sëyalu doon ku mel ne Alaaji Abdoulaye du fi indi kii. Ndax moom Cheikh Ibrahim moo wax ci làmmañam ne man Ibrahima Niass, wala foofu nag doo wax man Ibrahima Niass, man Baye Niass ngay wax. Toog naa sama biir kër Baye Alaaji Abdoulaye junney at di xool ban jigéen moo am capacité pour indi ma. Junney at biir kër Alaaji Abdoulaye Niass. Wax ji maa ngi ko déggee ci làmmañu Imaam Cheikh Ahmad Tidiane. Junney at bàyyi na maa ngi ko toog sama biir kër Baye Alaaji Abdoulaye di xool ban jigéen moom war a indi. Njànqama raw na xëy ma jël na ndam la. Mama su jànq dikk ne ko man rek, dégg nga ko, man maa la war a indi Ibrahim. Dégg nga, moo tax maam Alaaji ba muy nekk Jolof ca la ko Seydi feeñu, ah, naan ko yónni nañ ma Saalum.
Maa ji ñëw ba muy nekk Jolof la ko.
Xanaa beneen micro bi dafa fay.
Naan ko yónni nen ma Saalum.
Alaaji Modou dafa xaal.
Bay Barahama. Maa ji ñëw ba muy nekk Jolof la ko Seydi feeñu.
Ne ko lan?
Naan ko yónni nen ma Saalum bay Barahama. Ajin ko naan Seydi kañ lay ñëw donte kon ma xam ko. Ndekoon den ma fekk Saalum bay Barahama. Ajin ko naan Seydi kañ lay ñëw donte kon ma xam ko. Ndekoon den ma fekk Saalum bay Barahama.
Yaa ngi dégg, maam Alaaji Abdoulaye sax xamul bàyyi kañ la war a feeñ fii, parce que bu ko xamoon du ko laaj. Ba bi mu ko laajee bàyyi, bàyyi daf ko ko nëbbu, ne ko Yàlla mbiram moom nii rek la. Waaw, daf koy faral di kaste baxee ko ñi nga xam ne am nañ capacité wu xam la Yàlla waxoon yonentu ne lii moom bu ko xamal kenn.
Hajjen ko naan laaw ëlëmu Yàlla mbiram neen la.
Fu ko neex.
Fu ko neex lay denc mbootam bay Barahama. Hajjen ko naan laaw ëlëmu Yàlla mbiram neen la. Fu ko neex lay denc mbootam bay Barahama.
Lii la Mawlana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahima Niass tontu baayam Alhaaji Abdullahi. Te booba Mawlana Cheikh Ibrahim ma ngi ca alamul xaybi. Booba nekk na bàyyi waaye nekk gut Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu. Ma ne booba nekk na bàyyi waaye booba nekk gut Ibrahima Niass. Xam nga bàyyi kañ la juddu moom? Bàyyi laa wax, xam nga kañ la juddu? Booba at amut, ndax time amut. Time ci la ñuy calculer day, muy bés. Bés ci la ñuy calculer semaine, semaine ci la ñuy calculer te weer, weer ci la ñuy calculer at. Ma ne booba time amut, booba ci ayyaamullahi la ñuy dund. Kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu la bay juddu. Kuntu kanzan lam uraf, mu ne nekk naa ndàmb loo xam ne kenn xamuma, fa ahbabtu ma bëgg, ci bëgg la bay juddu. Ana arif yi, xam ngeen li may wax, dofu leen. Yal na Yàlla fayal ñu bàyyi. Waaw, yal na Yàlla fayal ñu bàyyi. Cheikh Ibrahim, ma ne maam Alaaji Abdullahi mii woy juróom wu góor, bu maam Astu àndutoon ak moom, wallahi du ko doon mën a indi. Maam Alaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu moom rek mooy góor ci suñ tund wii woo xam ne boole ne yii aj na, jihaad na, gàddaay na, ziyaara ji na Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Kenn ci ñi, kenn ci gaañi boolewut lii yëpp, te ay góor lañ lool. Xoolal Mawlana Cheikh Omar Fouti, kenn du moom, te mën naa laa wax ci moom lu bare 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 bare. Dégg nga, nga xam ne xàll bu dëkk bu mu jaaroon bu egsee dafay wax ne liir bu fi juddooti may naa ko wirde Tijaan. Noonu la daan def, Guinée yëpp noonu la ko tojee woon, liir bu fi juddu may naa la wirde Tijaan.
Cheikh Ibrahim bi mu ñëwee xam ne ku nandal mbëtt waroo fàtte bar, ca la defar moom samp ay muqaddam, ne ku wirde wi neex ñëwal nga ñaan ko ñu may la, ku neexut demal nga tànn la la neex nga ne ci. Ki mooy Cheikhul Islam. Ma ne maam Alxaaji Abdullahi mii indil ñu fi Mawlana Cheikhul Islam ci mujj dundam nee na aj naa, gàddaay, jihaat naa, gàddaay naa, def naa lu ne ci diine, waaye sama doom ju ndaw ji ñuy wax Ibrahima, su ma wéyee 7 at rek laa leen may, képp kuñ may tëkkaleeg da ngeen xam ne duhuma morom. Naa dem rek 7 at, sama Ibrahima mu ndaw mi màgg 7 at rek ngeen xam ne kuñ may tëkkaleeg duhuma morom. Maam Alaaji dem 1920 second, 22, 3, 4, 5, 6, 7, dégg nga, 8, juróom-ñaar yaa ngi noonu. 9 ma stop muy 1929. Maulana Cheikh Ibrahim tàllal loxo ba ca gàmmu ga ne koo xam ne yonantu falaa raw nga ne wala Seydi Ahmad Tijani, boo amee soxla ci ñoom, loxo bii boo ci tegee sa loxo bi laaj ko ñu jox la ko. Lépp lu yonantu doon joxe, ku ma ko laaj ma jox la ko. Lu Seydi Ahmad Tijani doon joxe, ku ma ko laaj ma jox la ko. Moo tax ca yonantu daf na la walim laa wa aynil yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaa'i wa ahlu zamani kulluhum faada raqiyan siwa man xala nahji asira hawaa'i.
Walim la wa ayni yawma aynu Muhammadin sara sirruhu fi haykali warwaa'i.
Ko mooy Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. Ba bàyyi xaya nag, bu leen fàtte loolu. Baye Niass moo xaya de radiyallahu anhu. Bàyyi na pourquoi pas, why not, man du ma nekk di jëmmi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp yonantu solo na ci sama lépp, nee na baraas ci man. Anecdote, taxawal foofu, téel ma foofu, ma am lu ma la nettali pour nga xam kuy Cheikhul Islam Alaaji Ibrahim. Sénégal da ngeen di dégg waa ji ñuy wax Wal Joojo Njaay. Wal Joojo da ngeen koy dégg, tubaab yi fonk ko lool. Noonu bàyyi la woon, noonu Baye Ñas la woon. Benn bés dafa toog Kawlax am yu muy wax, fekk papa Cheikh mu ngi fa, ñoom Alaaji Abdoulaye doomi Baye yooyu. Mu wax dara ci Baye, wax ju ñaaw. Papa Cheikh a jóg fi mu toll rek dóor ko ay kurfañ, mel ni ko dof, rël rël ay kurfañ. Wal Joojo nag xalan ci suuf, te booba fa mu toog moo fa toogal tubaab yi, ñu fonk ko lool. Hee, ñu ne xay xam na, xay xam na, Cheikh Tidiane mu Ibrahima Niass dóor na Wal Joojo Njaay. Affaire bi egg Dakar, tubaab yi ne déedéet, affaire bi du seddee nii de, du seddee nii de. Cheikh Tidiane moomu dóor Wal Joojo, nañ ko oo, dañ ko war a tëj. Ñu daal di ut télégramme Cheikh Ibrahima. Booba Saalum yëpp bàyyi fa am téléphone, ak a gaaw a branché. Cheikhul Islam ak a gaaw a branché. Bi muy sangoo shawa booba gaañi ci hurumbal lañ ne. Xam ngeen hurumbal? Hurumbal du xam ngeen kay. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu oo ko Ibrahima Niass, mu ne ah, ñu ne ko sa doom Cheikh Tidiane dafa dóor son excellence, his excellence Wal Joojo Njaay. Te yëf yi nag du yombee noonu. Léegi benn nga ebalal ñu ko mu ñëw, soo ko nangu uta ebal ñun danañ ko jël si, te boo ci amee dara looy wax danañ la booleeg moom yóbbu. Bàyyi rey ne leen déedéet, yéen a xamul lu xew. Cheikh Tidiane booba di wut moom, man maa solu woon ci moom, ndax Wal Joojo dafa wax wax ju ñàkk teggiin, ma solu ci jëmmi Cheikh Tidiane ji dóor ko. Waaye moo leen tontu lii ne leen man maa solu ci jëmmi Wal Joojo Njaay ji dóor ko. Tubaab yi ne ko ñun li ngay wax ni xamuñ ko. Ndeysaan, jërëjëf Thiam. Tubaab yi ne ko ñun li ngay wax noonu xamuñ ko, en tout cas liñ la wax dañ la ko wax. Bis sangam boo ko ebalut mu ñëw danañ ko jël ci, te boo amee lu ñu lay wax danañ la jëlaale yóbbu yow. Bàyyi ne leen waa baax na ba bés ba. Cheikhul Islam moo for radiyallahu anhu. Moo tax lam waxoon ca toolam ba, baayam Alaaji Abdoulaye lañ may aw fas mu naqadi ay noon, ñu boole koog tubaab bi, tubaab bi topp Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu, fekk ko dëkkam, lakk dëkk ba ak jàkkaam jàkk ay téeréem. Maam Alaaji dugg Gàmbi. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu jugee Nigeria, ñu gas jamono bii la woon, ñu gas tool bi, Tar ko, naaf ko, naaf bi rëy ba gaañe bàcc bees juróom gerte bi toog. Journal bii ma lay wax maa ngi ko amee man ba tey. Journal bi lii xew nii, xew-xew ma lay nettali nii, man maa ngi amee journal bi, kilifa ya fa teewoon seen tur yëpp ñu ngi fa. Cheikh Ibrahima gaare oto bi nële, fonctionnaire yëpp a ngi teew ak kilifaay diine yu bari. Bàyyi ne sama bàyyi Alaaji Abdoulaye day benn fas lañ ko mayoon rek, am ñu ko añaane boole ko tubaab bi, tax ñu def ko liñ ko defoon. Man doomam laa. Juróom gerte bi ngeen gis ñu ko wër yëpp samay taalibe lañ, man la ñuy liggéeyal, sama waaw la ñuy déglu. Oto bee ngeen gis mu gaare moog chauffeur bi hadiya la, Nigéria la jógee. Oto bi hadiya la, chauffeur bi hadiya la. Ma ne ana ñi boole woon sama baay, ana ñu xanaa newuñ fii? Man de waxuma boole, waaye ku ma joxoñ sax ma damm baaram bi ba mu egg sa cooncu la. Kenn ca ña bokkoon ca ña ko boole moo jóg ne ko Ñas yow kenn du la wax dara. Ne ko Ñas yow kenn du la joxoñ, billaahi kenn du ko joxoñ, waaw kenn du ko joxoñ. Cheikhul Islam ne waaw baax na. Kon maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, naar bi bi muy way maam Alaaji radiyallahu anhu dafa ne booy wax màggaay ak Alaaji Abdullahi ba egg ci ne moo jur Ibrahima Ñas, taxawal teg ci ne inna alxaaja kaana aziman, ne Alaaji Abdullahi màgg. Léegi nag Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahim bim ñuy nettali, déggu rek ma nettali la, bim ñuy nettali juddug yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa qad ata nuuru laylan summa qad zakaru aksan wa wifqa alladi yurwi bi kurraasi. Gaa ñi ne leer ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam guddi la ñëw, yaani guddi la juddu. Bàyyi ne wa qad zakaru aksan, am na ñu ne déedéet judduhut guddi, bëccëg la juddu. Dégg nga Cheikh Ibrahim ne am na ñu ne bi anna mabda'ahu laylan wa maxtamuhu bi subhi kunna bihi axyaaru ajnaasi. Boo demee ca Badal Hilaal, dégg nga ñii ne tàmbali maahu juddu yonantu guddi la, waaye mujjam gi suba la. Léegi nag commentaire al yonantu dafa juddu fekk guddiwut, maanaam lëndëmut leerut, ci diggante bi la juddu sallallahu alayhi wa sallam. Bàyyi juddu fekk tàngut seddut, ci diggante bi la juddu radiyallahu anhu. Yonantu ma ne dafa juddu fekk lëndëmut leerut, bàyyi juddu fekk tàngut seddut.
Yowmal xamiisa takkusaan.
Dëgg la.
Ko waa dal di mel ni saan. Malaaka yaa nga sàppe naan subhaana baraama yaay cosaan.
Coy mooy cosaan.
Yowmal xamiisa takkusaan 15 sëxlul manaam muri rajab waa tay bu naan waxal ñu xaw su fooy fanaan.
Kookoy cheikhul islam ca tay bañ a seen la loolu xewee xoon ca guy ga, ca guy ga. Mag ñii de gis nañ guy ga, waaye ñun ndaw yi am na ñu si gisul guy gi. Am na si ñun ñoo xam ne reen ya rek lañ fa fekk, am na si ñun ñoo xam ne pax ma rek lañ fa fekk. Ana guy ga? Ma jaa ana guy ga? Guy gi dañ koo lekk lekk, dañoo lekk guy gi ba mu jeex. Guy gi Cheikh Ibrahima juddoo ci wonagu Maam Asu Jànqa bi, ma ne dañ koo lekk. Gars yi dañuy ñëw di ko di buddi reen yi di lekk ba mu jeex taj. Xam naa fi góor goo xam ne soriwut ma sax, après gàjjanu bu ndaw la ci amoon reen, ku feebar ak ku jaaxleeg ku xam soxlaak boo egsee day tibb ndox rek jël gàjjanu guy gi rek yëngal ko ci rek dem na la nga dem rek affaire bi nekk. Waaw, nga dem rek affaire bi nekk. Bàyyi la di moo tax bàyyi daraam de ordinaire radiyallahu taala anhu. Moo tax tey bañ a seen googu gis naa ci ay Yoruba ak ay muusi yi ñoo xam ne bu ñu egsee dañuy wëndeelu ci suuf si bérëngu bérëngu ba pare tibb ci suuf si mëq. Waaw, ñun fii bu ñu gisee kuy muut suuf tey mag dañ naan mag mi dafa repp kii de dafa dof wérut, parce que muut suuf gone lañ ko xamee. Ñun nag ñoom gisuñ ne suuf la ñuy muut, Parce que liñ gis mooy dëkk bii la Cheikh Ibrahima juddoo, fii la daan teg tànkam. Bihi Tayba Ñaseen tahuuzu faxran li saakini Saalum aw bilaadi siini. Dégg nga ko, bihi Tayba Ñaseen tahuuzu faxran li saakini Saalum aw bilaadi siini. Moo tax naar bi li mu waxoon Alaaji Abdullahi tam moomale ko bàyyi. Dégg nga, fa waa ajaban bil garbi qad talaa alchamsu biha al aynu qarrat wa tama'anna biha nafsu biha kawlaxun daat wa siinun wa saalumun wa daat biha al islaamu wa iftaxara al jinsu. Mu ne maa xéemu fi jant doon soxee fi la jant fenkee tey. Fa waa ajaban bil garbi qad talaa alchamsu, mu ne bihi al aynu qarrat, ci la xol sedd, wa tama'anna biha nafsu, jëmm yi dal, bakkan yi dal, rëg rëg ji wàññiiku. Biha kawlaxun daat, ci la Kawlax leeree, wa siinun wa saalumun, ci la Siin ak Saalum leeree. Lu lay nettali loolu mooy boo demee Siin, ca côté Siin, dëkk booba waykat bi wax ne xel mësta daj jàng fa Alquran. Combi man bu yàggul rek sama benn xarit nee na ma man li may dégg combi yëpp dama foogoon ne nekkut fii Sénégal ak Gambie moom. Ma ne ko combi de mi ngi nii côté Gandiaye. Combi ba fa Cheikh Ibrahima di dem, am na ñoo xam ne bi mu yëgee ne mi ngi ñëw dañ ne ñun moom duñ ko gis, daal di tëj seen bunt ya. Ñooña tijjeeku waatuñ gannaaw ka. Ñene woon dañuy génn dëkk ba ba bàyyi ñibbi, ba bàyyi ñëwee ba dem kenn gisaatul leen ci dëkk ba, ñëwaatuñ. Léegi li ma la doon nettali ci Papa Cheikh bi bàyyi na maa soli ci moom dóor waa ji. Xam nga gars yi tubaab yi ñëwoon nañ, ebal nañ ñetti camion yi soldat pour ñu jël ci Papa Cheikh. Dégg nga ko, yëf yi dafa lënkale, moo tax ma di la ko ma ñëwaat ci. Baye radiyallahu anhu booba benn waaye bu ko gane si amoon kilifa gum indi woon mu ziyaare si, moo fa amee oto. Cheikh Ibrahima dafa julli tàkkusaan ba pare rek, ndekete gaa ñi li ñuy jugee Dakar, Baye mi ngi Medina, waaye mi ngi leen gis. Dëkk bi nag kenn xamul xew ñoom, waaye Cheikh Ibrahima moom mi ngi gisee fi. Baye julli tàkkusaan ba pare rek ne borom oto bi ana diw, ñu ne mu ngi nii, mu ne wax leen ko mu indi oto bi. Mu daal di indi oto bi, Baye xandut ak kenn, kurusam rek la téye, daal di dugg ci kuuseene oto bi ne chauffeur bi dawalal. Muy dawal ba ci aj bi, aj bi fi mu toll tey, xam nga foofu la Medina xem, foofu mooy bunt bi. Mu ne bàyyi na ko taxawal fii, mu taxaw droite wu defut dara, ci diggu yoon wi la taxaw. Bàyyi na ko taxawal, mu taxaw. Waa ji mu ne bàyyi wàccut man wàccuma, bàyyi waxut man waxuma. Mu ne man xaw ma lu xew. Xam nga waa ji moom xamul ne gaa yi ñëw, te bàyyi yëg na ne gaa ñaa ngi ñëw. Waa ji mu ne ma toog ba yàgg ma seen ñetti camion yi soldaar ñu ngi ñëw. Cheikh Ibrahim xool soldaar yi ba yàgg mu yëkkati kurusam gi nii ne allahu akbar. Waa ji toog nekk ci oto bi mu ne man mi doon gis camion yi soldaar yi gisatuma benn soldaar, gisatuma benn camion. Mu ne ñeenti fan lañ def, ñeenti fan. Tubaab yi oote xaat ne Ibrahima Niass, ñun kat dañoo yónni woon suñ ndaw yooyu ñu waxoon ne dañ leen yónni pour ñu jël si sa doom ci. Ñu ngi den leen siifur nag di leen topp, waaye bi ñu duggee ci sa territoire ñu ne dugg nañ ci sa dëkk ba, ca lañ gëj a xam ci seen information seen mbir dara. Léegi nag ñu ne woon nañ la woo, bàyyi ne leen man loolu sama yoon newu ci. Bàyyi ne leen man loolu sama yoon newu ci. Ñu ne ko hee déedéet, ñun sax waxoon ci mbiri gaañooñ, ñun dañ doon oote pour tuub rek. Waaw, ñun dañ doon oote pour tuub rek, ñun waxuñ ci mbiri gaañooñ dara, dañ doon oote pour tuub rek. Jaani baloor la ñooy bàcce laar tëxañ def ci mbuus, waaye ninki nànk ku ko laal faatu. Ninki nànk ku ko laal faatu. Waaw, ninki nànk jàmbu xeebu bi rek sama yoonu Nigéria woowu mooy 2000, yal na Yàlla yërëm ko suñ mbokk ma Imam Bachir bi ngay zikar jërëjëfe bàyyi sama xel mi ci moom la nekk yëpp ndeysaan. 2014 bi ma yóbboo Nigéria xelante woon mu fekkee ko, ndax nettali naa ko fii Sinthiou Bali Yàlla defe naa ci kanamam. Dañu ñëw ci benn gàmmu dëkk bu ñuy wax Ogo State. Biñ ñëwee maa ngi fàttali ko, xam naa li bu ma ko nettalee dana am ñum jaaxal. Waa ji ma dalaloon ci këram 16 jabar la am. Waaw, Abdul Muttalib la tudd. Li ma xam ci xalal kenn xamul nu man biñ duggee ci kër gi dama na gaañu ñun ñetti fan lañ fi def, jëru doon jël hôtel, mënoon nañoo dem ci kër yi rek ñëpp. Ñu ne ma déedéet, fii du hôtel, Fii waa ji seetam bi mujj a takk moo fi dëkk. Kër gi am na lu ne, ay juma ak oto yi nag nii lañ rangale yëpp moo leen moom. Bi ma egsee dafa ne moom duy gis ku jugee Kaolack. Man keroog laa door di xam ne yonentu Yàlla kii Balqiis mu yonentu Yàlla Suleymaan Nigéria lañ ko suul, keroog laa ko xam. Parce que bi ñuy waxtaan ba ma tudd yaa Balqiis mi doon seeg Cheikh Ibrahim, mu ne ma xay Balqiis booba yaa Balqiis gën a gudd àddina. Mu ne ma xay Balqiis fi ñu ko suul soriwut, boo ko bëggee dem seeti. Ma ne ko déedéet, Balqiis dee gudde. Mu ne ma ah kañ Balqiis mu yonentu Yàlla Suleymaan. Ma ne ko ah kooku fu mu ne? Mu ne ma mi ngi fii rek. Ma ne ko ah kon bàyyi Balqiis la topp sa mbubbu manto mañ naan Suleymaan. Suleymaan amee woon Balqiis non, bàyyi sol mbubbu manto Suleymaan mi dem jëliwaat Balqiis radiyallahu anhu. Waa ji bët bi dafa xóor de, Cheikhul Islam. Waa ji ne ma moo tax li nga fi nekk yëpp li ngay lekk maa koy toggal sama bopp, benn mbindaan du ko togg. Loolu taxut maa jóg. Bañ demee ca gàmmu ga, Imam Bachir daf ma ne gis nga borom kaala yu gudd yi ngay gis léegoo-léeg nga dajeek ñoom. Ma ne ko waaw. Mu ne ma seen sëriñ fi la dëkk, du taalibe Baay, waaye nag moom daf ne gàmmu gi du fi am, te nag xattan na ci lu ne, parce que daf ne taalibe Baay dëkk buñ dugg danañ ko nangu, waaye gàmmu gi du fi am. Ma ne ko ah, mu ne ah, ma ne ko ñun de loolu suñu yoon new ci, ndigam dikk nañ te gaañe tant nañ tant bi, gàmmu gi dañ koo gàmm. Ah, ma ñëw toog jàng min qabliha, gàmmu gi yor yor la, ten lañu start ci suba, ñun time boobu la ñuy gàmm. Def min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain haysu yuxsabu alwaraqu thumma habata albilada la basharun anta wala mudgatun wala alaqu mutaharan tarkabu safina waqad aljama nasran wa alahu algaraqu warata naar alxalili muktataman tajulu fiha walasta taxtariqu. Man daal bi ma naan bi jaayim yaa ilaa xfir li naazimiha wasma li qariha wa lilladi xadara wa ummahum bi xafiyi lutfi wakfihim nawaib addahri ma afatihi alkadira ajib duaahum wa ajil billadi talabu bi jaayi ahmada ma ashaabi alxiyara. Dama salaatul fatiha, imam ne ma nii waa ji doon xaaye gàmm gi lañ wax ne moo dee. Seen nga gars yi ñu ngi jóg di dem. Ma ne ko sama waajee ko defati, jaani baloor la ñuy taxañ def ci mbuus, dañuy bàcce laar taxañ def ci mbuus, waaye ninke nank kenn du ko laal. Cheikh Ibrahima loolu la def foofa. Kon Cheikh Ibrahima Niass mii nga xam ne mi ngi juddoo Taïba Niassène, Taïba fort, waaw Taïba fort, Taïba moo fort, waaw. Te Taïba li muy firi mooy Madina. Taïba mi ngi jugee ci tayibu ji firi sella. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu juddoo Taïba, sanc dëkk tuddee Madina, te Madina mooy Taïba. Dégg nga Taïba googu Cheikh Ibrahim ba mu fa dellu si haatee pour dekkal ko, ndax mag ña ñoo dem ci moom ne ko bi fi sa baay jógee ba tey Taïba ngi bëgg a gent te wërta gent, dañoo bëggoon nga dikk fa. Bàyyi ne bismillah. Ba mu dikkee kër maam Alaaji Abdoulaye booba ràpp na bañ di fa def tool yi ñam bi bàyyi di leen si Taïba, booba kër maam Alaaji Abdoulaye tool yi ñam bi lañ ko def. Bàyyi waa Caameen sanc la woo ne leen sama néeg bàyyi yéen a koy tabax. Dégg nga ko waa sanc Caameen mu ne leen yéen sama néeg yaay yéen a koy tabax. Waa ñangee nag ñoom kol maag dëkk yo ko wër mu ne leen li des si kër gi tabax leen ko. Nii la ko séddalee ba mu pare mu ne leen man nag bay mooy sama liggéey, fu ma dëkk damay bay. Léegi nag Cheikhul Islam moomu ni may daanelee sama kàddu, ndem man naa nekk gone wala nga ne Ibrahima Niass mii bi muy nekk gone, bi muy nekk ndaw ci biir kër maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu anhu, mboolem ku Yàlla may basira boo egsee rek da nga xam ne kii mooy borom jamono ji, jamono yëpp di xaar radiyallahu anhu. Toogut ba Yàlla jox ko lim ko jox nit ñi door di xam ne lii la. Bi ko maam Alaaji Abdullahi ëmbee la sama maam Amadou Boucar Ñang bàyyi Alaaji ma Abdou mi ngeen xam mi ngeen doon way alfa salaati léegi, bis la toog def ay ñaanam na Yàlla faydu laa bëgg, yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam waxal maag sa borom man faydu bi Cheikh Tidiane di oote di wax dama ko bëgg a jël. Mu ne yonentu bi feeñu ko ne ko Amadou Boucar faydu boobu nag dañ la cee njëkk. Mu ne ko ah ku ma ci njëkk? Mu ne ko sa mbokk Alaaji Abdullahi Ñas. Mu ne ko baax na.
Mamadou Boucar dem ci Alaaji Abdoulaye ne ko: Alaaji Abdoulaye, yëg naa li xew, ki ñëpp di xaar, yëg naa ne yaa ko hëmb, jox naa la sama bopp bis ni ki tey. Mu ne ko: ah Mamadou Boucar, yow am na téere yoo xam ne yaa ma ko jàngal di mbaa ba Yàlla defee lim namm, xaraf yooyu nga ma waxal du do sa kiiraay ba tax nga toog war a gisee neneen. Mamadou Boucar ne ko baax na bañ egg ci. Waaye keroog ba mu àndeeg Mawlana Alxaaji Abdoulaye ngir Cheikh Ibrahim, te booba Cheikh Ibrahim juddoogut, bi Cheikh Ibrahima juddoo mu continué ànd ak Alxaaji Abdoulaye radiyallahu taala anhu. Cheikh Ibrahim juddu di présenté boppam haddina bi, di présenté boppam haddina bi. Yéen ñëpp dégg ngeen taarix bu ànd nag gaay dem ci àll ba, nam daan demee xéeg ci kaw garab yi, dégg nga ko, xéeg ci kaw garab yi. Gàmbi nag li ñu xam dafa rëy, nañ ko xam. Gàmbi bàyyi balaa am 3 semaine lañ ko fi dugal, ci teng-teng lañ ko def, ci teng-teng. Xam ngeen teng-teng? Am na gone yu ko xamut. Waaw, teng-teng ci lañ def Maulana Cheikh Ibrahim biñ koy dugal Gàmbi fii, jaar nële ca àll ba, ay kër Sambaak, dégg nga ko, ay dëkk dëkk yooyu. Gannaaw ga la maam Alaaji jàll si ba fii Sukuta, Sukuta gii maam Alxaaji Abdullahi, diggante Sukuta ak Kóotu ak Kóolooli, diggante boobu amoon na fi ay tool yu mu daan bay moom Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu. Booba sama Amadou Boucar ma nga dëkk bu ñuy wax Sañang ba, boo demee ba Fass Njaga Coy nga dugg nii, ma nga foofa ne xaaral damay sori sama sëriñ man, soo xamee soxla Sénégal ma daw dem indil ko ko, bu Sénégal xamee si moom soxla buñ ko ko waxee ma indil ko xibaar bi. Looloo taxoon moom mu toog Sañang ba, Cheikh Ibrahim nekk ci diggante bi rek. Maam Cheikhou Faye mii keroog bi mu ko njëkkee gis, fekk mi ngi ñëw jugee Gàmbi demal maam Alaaji, bi mu egsee naan gone yéen fu ngeen toll indil leen mbiskit ak ay tàngal di leen séddale, gone yi fu ngeen toll ku nekk naan barab sangam laa toll. Bi mu egsee ci Cheikh Ibrahim ne ko: Ibrahima, yow foo toll? Déedéet, bi mu ne kii moom fu mu toll, xale yi ñoo waxandoor ne ko kii mokkal na bu yàgg, kii mokkal na bu yàgg. Gis nga Baye Niass ak ni xam-xamam bi bëre, taarix wax nañ ne liñ xam ci lu ko nit jàngal mooy Alquran ak Hamziyatu Ibnul Busayri, ñaar yi lañ xam ci luñ ko jàngal, bu ma juumut ci téere bi, waaye Alquran moom ci la bokk, waaye Alquran ak benn téere lañ ko jàngal. Yeneen yi ci des yëpp summa rabbi ata lahu ma yashaa, Yàllaay jox moo ko jox moom Cheikhul Islam, Yàllaay xamle moom moo ko xamal. Léegi nag moom Ibrahim gi bi mu ñëwee dugg ci biir Baye Niassam gi, moo tax lu mu diir mu sotti. Waaw, lu mu def rek mu sotti. Ca Nigéria, ca Ibadan, dafa am benn buur boo xam ne dafa jiite dëkk bu rëy, waaye am benn doomam bu jigéen boo xam ne dafay daanu rab. Fu ne la dem pour faji ko, docteur yeeg maa mën yeeg, gis nga Nigéria yi niñ mën a fétiche ak Ghanéen yeeg ñoom ñoom ci féticheur bu ne dem na fa nag pour doomam ji wér, kenn mënu ci dara, kenn kenn. Benn taalibe Baay waa Nigéria la moo ko ne man de wóor na ma ne sama sëriñ bu jotee ci sa doom ji mu wér. Mu ne ko kuy sa sëriñ? Mu ne ko Ibrahima Niass lañ koy wax, Sénégal la dëkk. Mu ne ko ndax ma yónni la ci moom? Mu ne ko waaw. Waa ji jox ko paas. Bi mu ñëwee ci Cheikh Ibrahim xibaar ko xibaar bi, Baay daf ko ne mën naa koo fay, mën naa koo faj kay, waaye su ma ko fajee luñ may fay? Waa ji dellu laaj ko ko, mu ne su ma ko faj, mu ne ko su ko fajee danaa ko jox ci xalal lu mësta gis, lu mësta foog ne nit mas na ko koo jox. Bay tegal ma foofu sa baaram. Cheikh Ibrahima Niass, franc-maçon yii biñ ñëwee ambassade Israël, ñëw nañ seet ci Baye biir néegam, def enveloppe boo xam ne nii la toll ci xaalis. Man boo ma ko indiloon dama koy jël teg ko nii, boo ma proposé ma dag-dagal sama bopp bi ba nga dem ma nekk ci li ma ne. Baye bi ko ambassade bi indilee xaalis bu bëri loolu pour jënd ko, wax ko seen mbir, ne ko ñun dañ laa bëgg, ci yow lañ bokk, yow Abdou Nasir, Jamal Abdou Nasir mi moo ñuy jaxase ak yow rek, waaye lim lay wax ci ñun dara du ci. Bàyyi na ko du dëgg, Jamal waxut ma dara ci yéen, yéen yahud yi Alquran moo ma leen jàngal, man du Jamal moo ma wax dara ci yéen. Seen enveloppe bi jël leen ko ngeen delloo ko fi ngeen ko jëlee. Cheikh Ibrahim jugee fi tukki ànd ak Papa Dam, Oustaz Barham Diop, yaa Balxiis, yaay Seyda Umu Hani, dégg nga tukki moomu bi mu demee gaa ñi jox Abdul Malik bu Nigéria bàyyi yaa Balxiis 2 milliards, 2 billions, waxuma 2 millions de, 2 billions, 2 milliards, 2 milliards lañ jox Abdul Malik ne ko joxal ñu ko sëriñ bi. Ñoom franc-maçon yi ñu ngi topp Baay ba tey. Cheikh Ibrahim jël 2 milliards yi ne ko delloo leen ko, ne leen ki ñuy jënd du man, man xam naa leen bu yàgg. Ko xaalis tiital na ko. Kon buur bii dëkk foofu bu ne bu fajee sama doom ji danaa ko jox ci xalal lu mës ta gis, mësul koo dégg, xamut Baay. Biñ indilee Baay xibaar bi, Baay ne déedéet, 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 man awma soxla ci xaalis, awma soxla, na téye xaalisam boobu, awma soxla ci xaalis. Buur bi ne waa kon lan laa koy faye? Bàyyi na ko bu fekkee ne su ma fajee sa doom ji da nga dugg ci diine islam ma faj ko. Man islam mooy sama weexal. Waaw, man islam mooy sama weexal. Buur bi ne ko waxuma la man ma dugg, waaye képp kuy sama njaboot dana duggaale, faj ko rek nga seet. Bàyyi na leen baax na, ñëw leen. Ñu jugee Nigéria dugg war waaye yéen dugg fekk Cheikh Ibrahima Kaolack, madinatu Cheikh al Islam. Doom ji dañ ko daan jàppoo, dañ koy jàppoo, xamul fu muy kii. Gis nga biñ ñëwee ba buntu néeg bi, dégg nga ñu ne salaamaaleykum, bàyyi ne bismillah. Doom ji dafa fitnal ndiku fi ñu ko téye, daw ba ci Cheikh Ibrahima, mu daanu ci kaw Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu, tëdd jàpp njaax, commencé nelaw. Buur bi bëgg koo jël, bàyyi na ko ah déedéet déedéet, ba ko. Ñu commencé continuer jàmmalante, ñoom seen jàmmalante. Buur bi nelaw, xale bu jigéen bi nelaw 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 ba doyal ci kaw Cheikh Ibrahima nii, daal di xeew. Ba mu xeew, bàyyi na waaw yóbbu leen ko ci biir gaay sangu ko, wér na. Ah, pare na, jeex na di, case close. Nga foog ne bàyyi buy faj dafay ñëw di mocci naan ah déet. Am na koo xam ne bi bopp bi métti ba mënta gis, bi mu egsee bàyyi nii la téye bopp bi doo ko ci biir bi lel. Oustaz Barham Diop moo ko nettali. Mu ne bàyyi ne ko naka, mu ne bopp bi sedd na. Ahmed bi tey nii bëgg a dee ak bopp bi métti, mu ko dóoroon ci miir bi dafay nëy. Li muy tegtale mooy duñ bàyyi loo mën a kaalaw del sol weer di xool ci suuf nii, doo bàyyi de, danga koo bëgg rek. Mën a la daraaw, mën a la sol manton, waaw, mën a la xutba alhamdulillahi alladi qaada ibadahu ila jannati, amu problème, doo bàyyi. Mën a la firi alquran, bismillahi rahmani rahim, waaw, bismillahi, tàmbalee na ma sama wax ci tuddu turu buur, waaw waaw, loo mën a tafsir alquran doo bàyyi, danga koo bëgg rek. Mën a la gàmmu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doo bàyyi parce que mënoo nekk bàyyi. Man nga ko roy nag bañ xam ne da nga ko bëgg, yaa tax nga nekk bàyyi de. Moo tax moom bu dóoree bopp waa ji ci miir bi dafay sedd. Keneen ki dafa ñëw di fatt fatti ci néeg bàyyi, fatt fatt, bàyyi ne ko tuddal sama tur, boo koy tudd di wér. Mu naan bàyyi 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 ne ko da ngay dee de, tudduma bàyyi de, da ngay dee de, tudduma bàyyi de. Waaw, mu ne Ibrahima ne tekk. Waaw, am na Ibrahima rek ci leen ne tekk, yëfi dal. Waaw, parce que Ibrahima jee solu ci biir baay ji moo tax radiyallahu taala anhu. Ñun Ibrahima ñu woon baay. Waaw, Ibrahima moo ñu woon baay radiyallahu anhu. Baay ngi ci biir, Ibrahima ngi ci bitti radiyallahu anhu. Boo nuyoo Ibrahima lay fay xëcc sa loxo yóbbu la ci baay radiyallahu taala anhu. Moo tax ma mas a dégg Cheikh Sang Ndiaye wax baat bu ma neex, ne Yàlla ji dañ la koy won, présenté la ko ba nga xool ko, ñu door di la ko présenté. Waaw, yëf yi noonu la di, waaw, yëf yi noonu la. Su ko defee kon Maulana Cheikh al Islam Alhaaji Ibrahim radiyallahu anhu moom moo nekk noonu. Juddum buñ ko bëgg na topp keroog bañ koy rew rewle comme ni ñu rew rewle yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man bu ma ko naroon a nettali du ma pare, du ma dem, dama fi jooy te man samay jooy du xem, kenn mënu maa nax. Man bu ma commencé fii jooy kenn mënu maa nax. Waaw, radiyallahu anhu. May bàyyi rek ma jooy ba sama xol bi sedd, moo tax du ma bëgg a def loolu. Moo tax rek ma wër-wëral la, indil la Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ca Kosi ba ko Mam Male, xam nga Mam Male Thiam moom bàyyi daf koy woo ne ko Male suba ma lay yónni Kaolack. Mam Male daw dem Kaolack ne leen bàyyi mu ne suba dana ma yónni ci yéen, daal di ñibbi siwaat Kosi. Kooku ma gën a sawar de. Ay taalibe yi nga xam ne tey koo ci bëgg dégg nga ko ma bëggee yónni sax naan sëñ bi instant bi moom naaj bi dafa tàng, nañ xaar tuuti ba ci kanam. Wala añaguma di defe naa añ baa ngi xeeñ de.
Ne tànt ma di léegi mu pare danañ xaar tuuti. Ah noonu de moom dafa daw dem ci guddi gi la daw dem Kaolack ne leen bàyyi mu ne dana ma yónni ci yéen suba. Radiyallahu anhu. Waaw, bàyyi mu ne dana ma yónni ci yéen bu suba. Mbokki taalibe yi, Cheikh Ibrahima Niass mii ñu topp di ko xeñtu, maa ngi ee suma bopp di ee suma bépp mbokku taalibe di leen wax ne nañ xam bopp ndax ko amoon bopp la. Nañ jàng jéem a xam ndax bàyyi dafa xamoon réerut. Nañ jub ndax bàyyi dafa juboon. Nañ bëgg lu baax, nañ set, nañ civilisé ndax lii la bàyyi defoon. Jotaay bii tey damaa toog ci suba, xam nga Yàlla daf ma fi wërsëgaloon as ngàtt, moo tax buñ paree bu kan dem yëfi jaañeen Yàlla. Ma toog ba yàgg ma ne gàtt bi maa ngi ko programmé woon suma programme boobu ma doon yëgle ba yàgg ma ne waa man dofuma rek, ba suma xel maa ngi dóoranteeg man naan ma yow dofoo rek, yow programme bi ngay xaar bis bi ko waral di bis bi fa am bis bu ko gën a rëy rek. Ma duggaat ci néeg bi ne soxna daal ne ko ba yéen seen yaram yi wérut de, ba lii bu paree nañ ko mën a toppatoo. Mu ne ma ah waaw kay, waaye ñoom ñëpp kenn wéru si, waaye dugg nañ ci waa ji toppatoo ko. Waaw rek ma daal di ne ana ool leen ma Abdoulaye, ana Bukaar, toppatoo leen ma affaire bii nii. Bëy yaa nga, xare yaa nga, ganaar yaa nga, xaw ma naka nu ngeen koy waxee, gaañe ca daral ga. Gis nga ñoom ñii baax nañ fi de, dingat baax na fi de. Bu dingat xamutoon danañ xam ngénte, duñ xam lu ñu rey. Ay foog dingat am, waaye dingat gi mënta ñàkk. Ah ganaar yeeg bëy yeeg xar yi foog ñu ne fi. Ah moo tax ñëpp nag duñ mën a nekk ci yëf yi, lii rek la. Ah yëf yi lii rek la, nañ ma jégal nag bu baax a baax, waaye ñëpp duñ mën a mos yëf yi de, ndax am na foo koo xam ne retouram bi moom mooy doy waar. Waaw, waaye nag retour bi boo fa xeexee bañ rey la ci gàmmug Baay wala ci bisi Baay, mën ngaa am chance sa aller boobu noonu booy retouraat mu tane.
Bëy yaa ngi, ganaar yaa ngi teew.
Ah.
Ndaxam ñoo ko bañoon démb nooni Barahama. Nag yaa ngi, bëy yaa ngi, xar yaa ngi, ganaar yaa ngi teew.
Ah.
Ndaxam ñoo ko bañoon démb nooni Barahama. Da ngay gis lu mel ni maalaw. Mu ngi téye xet kanaan adi waay. Noppa yaa nga toll ni leefa nooni Barahama.
Waaw, boo demee ay Kaolack ak yooyu noonu, Kaolack gii boo demee da nga gis ay nag yu taxawaalu ci mbedd mi di mbëkkanteeg nit ñi, kenn du leen laal. Mbaam yeeg yëpp nga di leen gis, ndeysaan. Sa yaram dafay daw sax. Waaw, sa yaram dafay daw sax. Xam ne liggéeyal Yàlla dafa am solo. Mbokk yi, nañ liggéeyal Yàlla, nañ liggéeyal Yàlla te buñ caaxaan ci suñ, nañ bëgg Yàlla, nañ liggéeyal Yàlla te buñ ci caaxaan. Gis nga sufiyanke yii ngeen di gis ñuy dem ci marché bi ak a ñëw, gis nga si ñoo xam ne seen kurus yi duñ tàqale ko ak ñoom, waaye gis nga dem ak ñëw bii ku ko ci topp ba fàtte mbiram Yàlla mii, dafay doy waar de. Liggéey jaamu Yàlla la, waaye nañ ko booleeg jaamu Yàlla gi nga xam ne jaamu Yàlla direct la. Bu ñu taree wasifa ji, bu ñu taree xadara ji, bu ñu taree dem ca daayira ba. Liggéey bu la taree wasifa wala mu taree laa xadara wala mu taree laa dem ca daayira ba, dana la yóbbu foo bëggutoon a dem. Barka Baay Ñas. Léegoo léeg nga gis boroomi étage di ko ñee, waxut dara ci mbiram jaamu Yàlla, bul xam dara ci mu jëm, bu ko soxlaa xam sax. Maa ci xam ñu bëri te man cee nettali ay téeméer tey. Moo tax sunu waxtu yi nañ ci xaaj di ko jox borom bi subhanahu wa taala. Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Ñas mii lii la ñu daan digal gaañi ne ba xëy na meng def na nii moromam. Ma ne amul morom nag, waaw amul morom. Kon nag ndigam noonu la fi demee. Bis bii di 8 novembre moo doon dégg nga ko juddum, te 8 moom boo feggalee woon rek dafay nekk xayyu te mooy dund. Moo tax Baay moom du dee, radiyallahu taala anhu. Baay du dee. Isan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqitu bihi ahya li yawmi liqaa'i. Kon nag nañ koy topp, nañ ko fuuglu, nañ ko bàyyi xel. Man arada an yakuna ma'i fal yasluk tariqi fi l aqwali wal afaali. Bàyyi nee na ànd ak moom yomb na. Soo bëggee ànd ak moom da ngay mel ni mel, di wax li muy wax rek, di def li muy wax, di def li muy def. Waaye bàyyi laa bëgg, bàyyi laa ànd ak nga nekk ci loo xam ne ku la ci fekk ne la cam, yal nañ ci Yàlla musal. Te bàyyi nee na nañ fexe ba buñ xuruj mbëggeel, nañ ci ba xel. Xam nga xuruj mbëggeel mooy lan?
Man de muqaddam diw sàngam daf maa neex lool. Kii daal moom xam naa ne bu ma ko toppee li ma bëgg ci Yàlla daal danaa ko am. Rek nga jox ko sa bopp. Ndekete saay saay la, ni man la mel. Ndekete yow xamoo ko woon te bëgg nga ko, bëgg nga ko, bëgg goo xam ne xamaat na sax caay-caay gi doo ko gis yow. Xam nga loolu erreur la. Loolu mooy xuruj mbëggeel. Bàyyi mu ne nañ ko moytu. Lenn rek moom moo ñuy noppal ci Yàlla, dégg nga ko, mooy ñu jox xol yëpp Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahim. Toog nañ bés, ñoom Alaaji ñii ñu ngi toog ñu wasifa ba pare, moo waxtaan ba pare, ma ne dama bëgg yéen ñëpp ngeen xalaat le ma lan la ñu war a fay bàyyi loo xam ne buñ ko ko fayee dana ko neex te dana ko jëriñ. Lan mooy loo xam ne buñ ko fayee Mawlana Cheikh Ibrahim, xam nga buñ ko bëggee sax xëy na ñun suñu bopp lañ nekkal, waaye buñ ko ko joxee moom Cheikh Ibrahima dana gërëm te loola dana ko jëriñ. Mbokk taalibe yi, nañ wër lool, nañ ko wër. Man de lenn laa ci xam, moom moo ko waxal boppam, mooy ida saluhat ma baynakum wa bayna rabbikum faqad balagtum gaayata ikrami. Bu ngeen fexee ba seen digganteeg seen borom rafet, ratax, xéwén, teral ngeen ma ba ma kontaan. Waaw, lii la Baye wax. Mu de bu ngeen fexee ba seen digganteeg seen borom ngeen toppatoo ko, teral ngeen ma ba ma kontaan. Taalibe Baay du sol peew, du góor jigéen góor jigéen lu, bu dee jigéen la du góor góorlu, du def yëfi góor. Lim nekk fa koy doy te daf koy bëgg. Mooy xale yu góor yi nga xam ne tubéy yi ñu sol buñ ñibbee dañuy wax ne téyel ma summi. Loolu laay wax. Xam nga lu tax ma di ko wax? Mooy bëri na ñu dem nekk ba nekk góor jigéen te yëguñ ko. Nañ moytu yooyu. Dañuy sol yu méngoog taalibe. Taalibe Cheikh Ibrahim moo war a do. Am na fii genn góor, xaw ma ki ma àndaloon nekku fi. Ñu fii lay ñëw di faju. Dañuy bokk dem ci jumaa ji. Bés ñuy génn ci jàkka ji di ñëw, mu ne ma: "Yow kanaa Kawlax nga dëkk?" Balaa may tontu mu ne ma: "Xam naa ne boo fa dëkkutit sa lépp fa la nekk de." Parce que Cheikh Tidiane keroog dama kontaan. Nii laa def xool sama poche, dara néew fa, waaye su ma amoon xaalis rek may ko ko. Waaw, mu ne ma: "Xam naa soo fa dëkkutit sa lépp fa la ne de." Barke bàyyi ñu soxna dëgg. Loolu bànneex la. Nga toog boo rombee ñu ne xanaa taalibe Baay nga. Loolu dafa neex. Mais nan lañ koy xamee? Doo topp mbedd yi di rajaxe rek. Ah, koo jekku defal ko ko. Ah, di tooñ rek. Ah, jubadi. Dégg ko nekk ci loo xam ne xam yi sax rus nañ see ne. Alors que léegi nga bëgg a wax ne ma yow boo gisee sa mbokk sax yaa ngi leen di laqatu, ba pare nga bëgg a wax ne taalibe Baay nga. Sa mbokk yi sax boo leen gisee di leen laqatu, après nga bëgg a wax ne yow yaag Baay ànd. Baay nee na maa ngi gëñ ci Yàlla ne laytani lam aarifhum, gaa yi xellente woon duñ ma xam, du ma leen xam, wala arafuni, ñoom it duñ ma xam. Nañ fexe ba buñ bokk ci ñi Baay wax ne xellente woon du ma leen xam, duñ ma xam. Buñ ci bokkul rek danañ xam dëgg-dëgg lan mooy juddug Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Te boo xamee juddug Mawlana Cheikh Ibrahim, bët bu set bàyyi juddu ci sa xol bi. Yal nañu Yàlla defal loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi gërëm nag ñëpp. Dañ bëgg suñu bàyyi ji Baro, balaa ñu koy jox kàddu mu tëjal ñu. Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi nii toog. Wax naa ko ne ko boo teewee bëgg nañ ngay jël kàddu. Lu tax may bëgg muy jël kàddu mooy mag la te fekkee ne lu bëri. Man ab dof laa, dégg nga ko, ci làmbatu laay waxee. Yëg di wax ak yër di wax bokk. Ñun bu ñu yëree di wax, ñoom mën nañoo yëg di wax, te bu ñu waxee mu jëriñ. Maam Jàllo Xujja, taalibe maam Alaaji Abdoulaye Niass la woon, mënta bind turam. Bu ñu waxaan benn masala ci sharia, maam Alaaji da koy geesu ne ko: "Jàllo, loo ci xam?" Mu ne nangam ak nangam. Mu ne loolu la téere yi wax di, loolu la téere yi wax di. Alors Cheikh Ibrahima Niass mii ñi daan ànd ak moom, ku ci jàngur sax xam nga, radiyallahu anhu. Waa ji toog nag am kuy gàmmu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba mu rombee mbëtt ma ñu ray ko rek, benn waaye taxaw fale ne ko: "Hee, déedéet, eggagoo ci mbëtt mi, bàyyi daawul ko wax heure bi." Waaw, déedéet, déedéet, eggagoo ci mbëtt mi, bàyyi daawul ko wax heure bi. Kon booy teew ak Cheikh Ibrahim da ngay dem yow ba mën a gàmmu sax yow. Da ngay dem sax ba mën a gàmmu. Bàyyi nii lay yeree. Maanaaha bëri na tey lu ñu waroon a nettali fii ci taarix yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu duhut noonu rek ñi toog même gone yu ndaw yi sax mën nañoo def nii, parce que miin nañ koo dégg.
Waaw, lu ñu nettali Seydi Ahmad Tidiane miin nañ koo dégg. Kon melokaan wi nga war a mel, taalibe Baay xam ne nañ ko, mel ko na rafet, na taaru. Moo tax ñii bu ñu waxee dañuy dimbale ñun ñi nga xam ne ay ndaw lañ, ñun ñi nga xam ne jaaraguñ ci sori. Te mbir yi ku foog ne da ngay tëb ne lay rek dal fu neex, da ngay nax sa bopp. Na métti, na saf, na tàng, na métti lool, nañ la xëpp lu ne, nañ la wax lu ne, nañ la dëkkal fu ne, nañ la xaar ci lu ne. Àndal ak bàyyi, doyloo ko, toroy ko, jéem a mel ni moom, donte mënoo koo mel. Barke Cheikhu Tidiane, bis dana ñëw mboolem ku la doon wax dara fekk bu aajoom fajoo dafa ñëw ci yow. Man maa xam loolu. Ndigam nag ñoom seen xaal yi dañuy touché léegoo-léeg, dañuy bëgg léegoo-léeg buñ teewee wala ñaari kàddu la ñu wax ko, rawatina bis bii nga xam ne tey bisu Baay Ñas la. Bisu Baay la de, bisu Baay la de, radiyallahu taala anhu. Buñ ko caaxaanee suñ paree, su ko defee suñ bàyyi moom itam laaye ñu biir pare ñaanal ñu Yàlla. Su ko defee rek incha Allah ñu dem ñaan Yàlla bàyyi bokk bis bi mu boole ko ci bisim record. Waaw, nañu ko booleel ci bisim record Serigne Mbaye. Waaw, waaw, waaw. Bi ñu wasifa ba pare laa ko naroon a def, far gaa yi ak si takk rajo yi. Mooy sunu sëriñ Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibnu Cheikh al Islam. Ren bi ma defee émission quartier général bi ba pare, dama am teraanga ju rëy ci mu ooma téléphone, fekk maa ngi Dakar. Mu ooma waxoo xam yu kii, ah macha Allah, macha Allah, maa ngi lay ñaanal, kontaan naa bu baax. Man de lii du ma koy seetaan, du ma koy seetaan, waaye dama xool télé bi rek ma gis la rek, ma commencé seetaan rek mu neex rek, après ma toog ba bët set. Barke Cheikh Tidiane, lii la ma wax. Boo ñibbisi nga ñëw fi, boo ñibbisee nga ñëw fi, ñibbisee nga ñëw fi. Maa ngi nekk ak benn taalibeem Cheikh Baye Aqibu Zakiri yi, ñëpp xam ngeen ko. Mu oote ci téléphone am wax ak ñun, ma yëg mbégte lool. Ba ma ñibbisee ñëw Medina, ma dem këram seeti ko, mu kontaan. Sama téere yu bëri yi nekk ci biir te niroo keesu téere la, moom moo ko yëkkati ne ma am, moom ko jox, moom Cheikh Mouhamadul Aqib. Yal na Yàlla def yonentu beeg Cheikh Tidiane ak Mawlana Cheikh Ibrahima maam Alaaji teeru ko, te noonu lay demee. Ku ko seede rek li ngay wax mooy ko noppi la woon. Bàyyi mas na di ko présenté ay borom xam-xam, fekk mi ngi ànd ak magam yi. Bàyyi nag kii mooy Alaaji Abdoulaye, kii mooy Baba, kii mooy nangam nangam, kii mooy nangam. Ba mu egsee ci Cheikh Mouhamadul Aqib, daf ne kii nag ku wax ak moom yaa ko tooñ. Waaw, kii nag ku ko wax dara yaa ko tooñ. Nettali gi ñëpp miin nañ di ko dégg. Bàyyi invité leen ngir duy wax, defal leen café ak mburu suukaru bosam pour ndax dana wax. Mu naan ko ba mu jeex. Bare bàyyi na ko Aqibu, sa café gi suukar nañ ko. Mu ne déedéet. Mu ne ah, lu tax waxoo ko? Mu ne damaa foogoon ne ñun ñëpp noonu lañ mel le. Damaa foogoon ne ñun ñëpp noonu lañ mel le. Wala lii 81 at la dund, 81 years yu barke. Baayam yóbbu na ko mu dem Maroc jàngi, mokkal na alquran bi mu amee 14 at, dem Maroc jàngi, jógee fa dem Qahira, bokk ca bi'sa bi bàyyi waxoon waxam juree jooja, leetar bu gudd booba, dégg nga ko. Jàng ba am licence, dellu si nekk ci li baayam Mawlana Cheikh Ibrahima waxoon, dimbale ñu bëri, moo tax defar na ñu bëri. Maam Alaaji Muntaxa ngi barki démb la jógee ci dëkk bi. Cheikh Moussa Soxna, Cheikh Baye Aqibu Hin ak ñu ma xamut, bu defar leen teg leen ci yoon ba buñ demee. Maam Alaaji kàddu gi ma njëkk a dégg mu wax mooy en tout cas sëriñ bi moom li mu war a def yëpp def na ko, te wallahi li mu war a def def na ko. Doomi Baay la te doomi Baay la, te leetar bii ma lay wax Seydi Ali Cissé laa gis mu def ko, ne kii ma leen di ebalal yéen ñooñu muy ñëw, maa ngi leen di wax ne doomi Baay la, ku ko teral Baay la teral, ku ko bégloo bégloo nga Baay. Seydi Ali Cissé mooy wax, te aarifu billahi la, aarif la, ku xam Yàlla la. Maa ngi jéggalu bu baax li may wax ni li ma ci yóbbu mooy tey rek am na koy wax ak man ne ma dafa am ku ko oo téléphone di ko wax ne ko baal sa sëriñ te ñëw ci sama sëriñ, ndax ko àndut ak sama sëriñ xamoo Yàlla. Ba tuddal ko mag ñi àndoon ak Baay naan ko xay ñooñu xamuñ Yàlla. Barke Cheikh Tidiane, tey rek maa ngi di wax ak moom, mu yónnee ma vocal ne ma lii la ma waa ji wax. Yaa ngi dégg loolu ñàkk teg yéen goog Cheikh Ibrahima yaroowut ko, yareewut ko, yaroowut ko, yareewut ko. Kuy dem ba Maulana Cheikh Ibrahima bind na diw aarifu billahi la, nga ne ki xamoo Yàlla.
Maam Ibra Fall mi nga xam ne nee na moom melentaan yi dox biir këram sax xam nañ Yàlla. Baay seedeel ko aarifu billah. Maam Alaaji Mouhamad Zeynab mi nga xam ne maam Mouhamad suñ baay Aaqibu mi may wax, bi ko baay di yëkkatiloo itteem daf ne ko ayyuhal aaqibu shammir wanhadan fa mislu xaalika zamanu anhu danna. Aaqibu jugal buural te nga wagu. Ku mel ni sa nijaay Mouhamad Alaaji Mor Zeynab la ko doon wax. Ku mel ni sa nijaay jamono nay na ci indi ku mel ni moom. Jéemal nga mel ni moom. Kon ñu ngi koy jaal bépp mbokku taalibe, ñu ngi koy jaal képp kuy nit, ñu ngi koy jaal képp kuy jullit, ñu ngi koy jaal képp kuy tijaan, ñu ngi koy jaal képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim, waaye rawatina xaadimul ummati Mawlaay Cheikh Mouhamadoul Mahi. Bi ma koy xool tey mu ànd ak mbooloo mi di dem ci morga ba, parce que bi muy faatu mi ngi ko fekk Mauritanie, moom mu ànd ak mbooloo mi dem ci morga ba di ko xool, sama yaram dafa daw ndax xaritam la. Maam Xafsatu Daawud Ñas aawo Cheikh Ibrahim Ñas moo ko jur. Mook taayu baay ñoo bokk ndey ak baay. Yaa Fatimatu Zahra ak Papa Daam ñoo bokk ndey ak baay. Mu juddu ci weeri gàmm moom Papa Aqibu mii, baay tuddee ko Muhammadul Aqib, ayyuhal Aqib. Yal nañ des ak barkeem. Yal nañ des ak barkeem. Yal na Yàlla yombal gannaawam te xoyofal. Yal na Yàlla yombal gannaawam te xoyofal. Kenn ku nekk na def benn fatiha, ñetti qul huwa allahu ahad, ñetti salaatul fatihi, ñu ñaanal ko ko. Waaw, te koo xam ne nag am nga paas te sa poos bi kii te ñàkkuloo jot, nga jéem a dem ci dëj bi. Waaw, loolu ci lépp ci yow lay dellu si incha allahu taala. Ok, bismillah seydi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa aafihi wa akrim nuzulahu wa wasi' madkhalahu. Bismillah seydi. Bismillah, bismillah. Jotal kàddu moom bu dee ñaan am na solo.
Kon alhamdulilah. Waaw, li ñuy wax rek fi ñu dalee suñu wax mooy mbaal gi fees naa ki jën, waaye yëpp duñ teere nangaan.
Yal nañ bokk ci
ko wax ndax tey bésab Baay la.
Dëgg la.
Sëriñ bi Cheikh Fall xanaa foofu ko daanee.
Dëgg la.
Mbaal gi fees naa ki jën, waaye yëpp jën duñ teere nangaan, ndax borom jas bu loxo ya.
Yal nañu Yàlla boole ci
Taalibe ay xaaj la. Ñun dañoo namp ci Cheikh Abdoulaye Willane.
Ndeysaan.
Koo xam ne nii buntu la ci ñun, te buntu boo xam ne nii naan giñ ci naan duñ wax na